Biñ leen nuyoo, dañ koy doore ak Renato Sanches mi nga xam ne nee nañu Lille ak Paris Saint-Germain am nañ déggoo, ba tax na doomu Portugal bi mën nañ ko séentu fële ca Paris Saint-Germain si njëg gu toll si 25 millions si xaalisu Europe, plus bonus ak payoor gu toll si 5 millions. Paris Saint-Germain fay na njëg gi Milan Skriniar di jar di 60 millions si xaalisu Europe, waaye Inter 70 jàpp 80 millions lay laaj ci joueur boobu. Doomu Sénégal bii di Sadio Mané def na visite médicale ak waa Bayern Munich. Beneen doomu Sénégal boo xam ne ma nga sa Marseille di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, moom la ñu tabbu mi xale bi gën a xarañ ca Ligue 1 bu France. Geneen gone goo xam ne xaatim na ab contrat fële ca Benfica mooy David Neres. Gone goo xam ne ma nga sa Real Madrid di fa wane lu am solo, moom doomu Brésil bi di Vinicius Junior, ñu ne dina yokk contrat am ak waa Real Madrid ba atu 2027 ndax déggoo dox na ci seen diggante. Lens nekk ci Ligue 1 nee nañu day jaay seen joueur bii di Sékou Fofana, ba tax na Marseille ak Paris Saint-Germain taxaw nañ ngir jënd ko ak yeneen club yu nekk ca Premier League. Frenkie de Jong, Manchester United teg nañ ci taabal bi 70 plus 10 millions ci xaalisu Europe ngir doomu Hollande boobu mën a bàyyi ko FC Barcelone wutali Manchester United. Rafinha di doomu Brésil nekk ci Leeds United, moom tamit ginnaaw ba nga xam ne nee nañu déggoo am na ci Rafinha ak FC Barcelone, mu mel ni Arsenal ñëw na ngir xëpp ci ndab li suuf bëgg a jënd doomu Brésil boobu. Christian Eriksen moom it nga xam ne ñu bëri ñu ngi ko xamoon ca Tottenham tam bàyyoo ko woon fa, jamono ji nag ma nga sa Brentford foofu sa Premier League. Moom dina wax ëllëgëm ndax day des Brentford wala bokk day dem Manchester United gën ko doon tudd. Renato Sanches wax nañ ko léegi, déggoo dox na ci digganteem ak waa Paris Saint-Germain. Antonio Rudiger di doomu Allemagne nekkoon fële ca Chelsea, moom it signé na fële ci Real Madrid, ba tax na numéro boobu ngeen gis di numéro 22 te Isco Alarcón doon ko laal, moom Antonio Rudiger moom lay laal. Ginnaaw Sadio Mané ca Bayern Munich, Sébastien Haller di doomu Côte d'Ivoire moom it nekk fële ca Ajax Amsterdam, ñu ngi koy séentu foofu ca Borussia Dortmund. Nayef Aguerd moom it signé na ab contrat ak waa West Ham si njëg bu toll si 30 millions ci xaalisu Europe. Ñu ne Barcelone taxaw na ngir fay li Robert Lewandowski di jar. Angel Di Maria moom it ginnaaw ba nga xam ne bàyyikoo na Paris Saint-Germain, ñu koy séentu fële ca Juventus, dina leeral ndax day dem am du dem. Gone gi nga xam ne Nottingham dafa bëgg Manchester United abal leen ko, muy Dean Henderson, waa Nottingham dañoo bëgg Manchester United abal leen gone gi. Raheem Sterling ñu ngi koy tudd fële ca Chelsea, ñu ne waxtaanoon tàmbali na ngir doomu Angleterre bi mën a bàyyi ko Manchester United wutali Chelsea ca Thomas Tuchel. Doomu Belge bii di Lukaku bàyyi ko woon ca Inter, moom it ñu ngi koy séentuwaat foofu ca Inter Milan moom Lukaku.